Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi nii. Nu àddu jëm si kaddu yi nga xam ne nag ki di Pape Alé Niang, journaliste investigation bi nag, daal dina koy fësal si ab page Facebook am. Moom Pape Alé Niang nag muy xamle que ne nag am na ay doomu aadama yu nekk si suuf, ay nit yu lëndëm nag yoo xam ne nag ña ngay ruumandaat ngir bëgg nag ñu dàq élection yi. Mu nekk lu doy waar. Ñoom nag nekkul lenn nag lu dul seen intérêt personnel tax ñu daal di def jëf ju ni mel. Moo tax nag moom Pape Alé Niang muy artu di wax que ne nag élection yi nag na si Sénégalais teg seen bakkan, xam ne nag mbir yi dafa war a changer, te nag si élection yi képp nag si la ñu mën a war a mën a jaare pour changer système bi nga xam ne nag nekk na fii sunu réew di Sénégal. Lu ni mel sax si la ñuy des ba léegi, ndax président Macky Sall tey jii nag si mercredi bi bu 18 heures jotee, moom nag daal dina amal ab ndaje si candidat yi nga xam ne nag éliminé leen si élection présidentielle 2024 yi. Am na ab waxtaan daal mu war a mën a am ak ñoom, lépp nag dina leen ko gën a yaatalal buñ si àggee. Moom mi nga xam ne nag moo di Mimi Touré daal dina yëkkati ay kàddu ginnaaw ba ñu joxe ay tuuma si moom ne nag dafay am ab ndaje ak kii di président Macky Sall. Moom it muy xamle que ne nag moom Mimi Touré, ndaje bi nga xam ne nag candidat yi ñu ngi ko bëgg am ak kii di président Macky Sall, moom muy wax que ne nag soxlawul daje ak kii di Macky Sall mi nga xam ne nag moo ko dàq fële sa Assemblée nationale, daal di ko fay ba pare nag daal di koy neenal ab candidat bi nga xam ne nag bëggoon na ko nekk ba pare éliminé ko tamit si wàllum parrainage yi yoo xam ne am na ay parrainage yu mat sëkk. Moom Macky Sall fexe ba génne ko si. Moom muy xamle que ne nag Macky Sall daal ren képp daal lenn rek moo ko dese, mooy nag mu sàmmante ak date bi nga xam ne nag bëgg na ñu daal di koy jàpp si élection yi, muy le 25 février. Moom Mimi Touré muy xamle le 25 février daal li ñu soxla mooy nag élection yu leer yu maandu, bàyyi ñi nga xam ne nag war nañoo bokk ñëpp ñu daal di bokk, surtout tamit ñu bàyyi détenu politique yi nga xam ne nag daan nañ leen di tëj si kaso yi. Te nag moom Mimi Touré muy xam ne nag kujje gi dañoo war a doon benn tamit ngir duma candidat bi nga xam ne nag moo di Amadou Ba, duma yu méttee méttee métti nag, daal di changer sunu réew, soppi ko nag mu nekk nag soppeeku gu wér a wér a wér. Kàddu yu ni mel la Mimi Touré nag daal di yëkkati.